Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.
Soo xam ne qad tawaqqadat tàkk na mu jamaraatu shawqi suma jamaraat cofeel gi ma am ci Yonent bi fil qalbi ci xol bi naxwaa jëm ci suuf soosu wa moom xaali mooy suma mbir. Tibta Yàlla nga yaa Tayba yow Tayba turbatan ngay suuf soo xam ne soo fa uhdi dinaa la joxe xas naa la jox laka Yàlla aska taslimi gën jaa seen li nuyoo tuula layaali guddi gu yët lay sa yurri dara du mën a nandal qalbul muhibbi xolam aji bëgg si wata taabiri xaddi lu may mu fonaxal mu foon tan suuf su nga xam ne yonent bi doxoon na ci tur bi kal mutaali suuf soo su kowe soosu. Mu ne suuf baadu gannaaw loolu kat atat ñëw nañ ay irimen ay ndigal fi qitaalil kuffaari ci xarek yéefar yi wal juhaali ak way réer yi. Talaa génn na nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam albadru jant weer wi yawma badrin bésu Badar bi badrin ci Badar fi xasaatin ci am xeex xam ne nu mu ñoom nu juuma rijaali ñoom ñooy góor ñi góor ñi. Wa atatu ñëwal ko nag al amlaaku malaaka yi. Jibrilu ñëw na fii ci ñoom xaala mu ne xaysum yow xaysum mooy warwaayu Jibril ba faqdu bii demal lil qitaali biir xara biir xare wa kafaahu mu bàyyi ko nasru ilaahi ndimbalal boromam walakin lu fi nekk tatmainu qulubu xol yi danañ day dal bil inzaali ci wàcce gi muy wàcce ay malaaka moom Yàlla. Fa asaaru ñu mu jël alkufaara yéefar ya turran boole seen asaara ñuy ay jar jar summa qatla topp ay ñuy rey fa demu dara deret ji kër jiryaani dafa mel ni mu ngi wala ngaan salabuhum jël nañ xayaatoom dund seen wa xayaahum ak seen gërmaane xëy na lam tarxaman boo xamee nga xamee ne sudur awaali dënni góor ya li nabi ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrahim kay aji yërëm ayu sidaadin bépp jafe-jafe xiina qaa aqu ba nga xamee ne gaaral nañ al mawla borom si al mawla borom bi alkarimu nawaali kay aji ay bëri ay may yow ma dabri kat si sabini Abi Jahlin. Maa ngi fàttaliku bés bi nga xam ne ci lañ rendee Abu Jahl muy xar mu duuf ni yow mu taxmidi. Mu ne bés boobu nga xam ne rend nañ fi Abu Jahl, mu ne bés la boo xam ne bés bu cant Yàlla ak màggal ko de. Ahlu badrin yéen waa Badrin yéen waa Badar fa taamalu def leen maa tashaa'u lépp lu ngeen soob fa xatmun dogu dogu na gufraanakum ak baal seen dul jalaali Yàlla. Mu ne yéen waa Badrin def leen lu leen neex parce que Yàlla baal na leen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha talaa ala ahli badrin wa qaala ya ahla badrin i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Mu ne xaswatun xare la, bal lu fi nekk fathun mubiinun, ubbeeku bu tar la, wa badrun te muy leer, xiina kullul urubi mislal hilaali. Mu ne moom bu fekkee ne xar yëpp dañoo mel ni weeru feeñ, Badr moom dafa moom mooy weeru dëgg dëggu. Suma walla yonent bi nag daal di wàññeeku li Taybatin, dellu Tayba, baada as ñu yaakaar jeesi ba mu rey ñoo xam ne ñoo di ko somm si. Ñu ñëwaat nag ci xaswatu Uhud. Ñoom gannaaw bu leen yonent bi dàqee Badar, jàpp ci ñoom 70 sang, rey ci ñoom 70 comme ni ko taarix waxee. Ñëwaat nañ di song si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud, bésab Uhud dañ ñëwaat nag ne dañu bëgg a fayu suñu moom gëñu yonent bi boobu ci Badr. Hazamuhum, ñu dal leen. Ñu dal leen. Hazamuhum, ñu dal leen, ñu dal leen gañe. Wanaalu dañ am binxifaad ak wàññeeku, binxifaadi kuffaari, binxifaadi kuffaari, ci wàññeeku kéefar yi, niltu am naa almaali kawe. Xaalafu wuute nañ. Taaha Taaha ida araada ilaahi borom suñu xayra fawzin, xare bu gën a baax, min dal qitaali, ci xare buy ba aji seer. Kasaru damm nañ li nabi yonent bi ihda sanaaya, ñaari kenn ci ñaari ay bayam. Husima xotteef na ak diro abana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekkoon ci kawam, wa fawqa Taaha, ci kaw Taaha al aali di aji kawe. Wa mada, mu daal di dem nag ki nga xam ne mooy nijaayam Hamzatu ibn Abdul Muttalib, keroog lañ ko rey. Mu ne mada, dem na nag Hamzatu shahiidan di aji shahid, jalilal xatbi, muy ku bëri coono. Ayni bët sama tabki dina jooy bi faqdil ismaali, ngir bàyyi ñi nga xam ne ñooy saxaaba yonent bi. Daxikat raana inda zaaka, ca booba jannaatu adnin, jannaatu adnin. Wa bakat te jooy aynu Ahmada, bëtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxattaali bi aji do tàggoog. Hayyaja yëngal na as-sahbu saxaabaam ya inda zaaka ci loolu maqaalun wax joo xam ne maa tataaha ñu ne yonent bi dee na fi zal majaali ci biir xare. Dañoo def biñ nekkee ci xare bi te am ñu daw, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam am ko jóg daal di yéene ne yonent bi dee na. Summa maalu ilal firaari jamii'an, ñoom ñëpp ñu commencé di daw. Muqrijiina al-jimaala ayyama maali, daal di gën a seen gëléem yi. Summa aadu lamma ra'aw nafiya mawti Mustafa. Bi nga xamee ne dégg nañ nag ne yonent bi deewut, ñu daal di dellu si. Kullun kenn ku nekk ci ñoom baasilun am njaabaar la bi iqtitaalin ci ak xare. Rabbi yow borom sab inni naka man bi ahli badrin ci ñooñ Badar wa Uhudin ak ñooñ Uhud wal tatix lii Yàlla nga may ma ziyaara tilkal mihaali ziyaare place yooyu. Suma baadihim Xuzaatu itam bil Muraysi'i te Muraysiya qad daaw li nidaali oote nañu pour xeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fastafa al Mustafa Juwayriyatu, yonent bi daal di tànn nag Juwayriyatu ci sabiya.
Ci jaar-jaar ya fal qawmu gaaña ootiqu goreef na leen, gore leen na leen fi xaali. Yawmal ahzaabi xandaqa Taaha, summa yawmal ahzaabi xandaqa Taaha. Bésu ahzaab nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def xandaq, gas ay pax mu ñu wër Madina, li qitaalil abtaali, ngir xeex ak gox yi, bil abtaali, ci jàmbaar yi nga xam ne ñoom la yore woon. Min kulli ufqin juyuushun summa jaa'at, te dikk nag, min kulli ufqin, ci bépp boor, juyuushun, ay soldaar. Taybata al-Mustafa al-haqiqi al-mukarim, Tayba bi nga xam ne mooy dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yahudun hawazinun wa qurayshun wala habashu wala habishu qad ataw bi ixtiyaari. Mu ne ñooñu ñëpp keroog ñëw nañ ànd ak ay bu bugarew karra te fong song al jaysu jaysu saniyu bay aji leer li birazin, ngir xeex korakoor. Umri laysil kufaari. Keroog la bés yoo xam ne yéefar yi ñu bëri ci keroog lañ dee, yawmal qitaali, bésu xare ba. Mu ne ataa leen, ataa dikkal na leen min baadi nasri ilaahi, ci gannaaw ndimbal suñu borom, bi junuudin, ci ay soldaar yoo xam ne gisuñ ko, wa riixi ak ngelaw, wa zilzaali ak zilzaal. Sadaqallahu, dëggal na suñu borom, albadra, jant weer wa, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, minu ci moom, bi aayaatin, ci ay kéemtaan, fa faadat, te ñu bëbb, mislal xasaa, mel ni ay doj, wa rimaali, ak suuf, baaduha, yenn sax, maa tadaafarat, àndooñu, qablu, ci njëkk loolu, ànd gi ànd yoon wi mosuñ ko ànd ci rusul yi, ci yonent yi, qablu ci rusul, ci yonent yi. Fa kullun, kenn ku nekk ci ñoom, min kaffihi, ci loxom bu tedd ba, alxattaali, gay aji nandal. Summa ata, summa lamma waafa daafara ay aayun amma ahlul hula wa ahlul sifaali. Mu ne ba nga xamee nag Yàlla daal di wane ay kéemtaan yoo xam ne gisee nañ ci ne yéefar yaa ngi torox, waaye jullit itam ñu ngi ko kowe. Mislu shamsin, mel ni weer woo xam ne ruddat, delloo nañ ko, bu ayda gurubin, gannaaw ak julli. Mooy Seydina kenn ci saaba yi radiyallahu anhu dafa war na julli. Ali ibn Abi Talib, Yonent bi yónni woon ko mu dem ba après Jant bi daal di soo, mu daal di ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Man de julleeguma." Yonent bi daal di ne jant bi: "Delloo ko, delloo, dellul ba àll julli, julli nga soog a soo." Mu ne tenq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabbal na fi, sabbal na ci tenq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kana bi miyaayi, ni ki gondaxu bëpp ak ndox, saara mujj na zar'un, bépp njëmbat bi am ci démb, misla sijaali, mu mel ni ay waaye moom kafun tënk la boo xam ne arwat jox na ulufan ay junne rima an ay mar min inaa'in ci benn bool min duni ma iqlaali ci lu dut wàññeeku. Shabi'at mu ne suur na min saa'in ci benn saa yi dugub ulufun ay junne. Walaw min gayri Taaha aduwwuhu kal imaali. Borom hab lii, Yàlla nga may ma masasa jismin laala jëmm li Taaha ci Taaha ba'da taqbili kaffihi gannaaw bu ñu fóonee ak loxoom alxataali bay aji dote akoon wa tadakkar fàttalikul xaniina jir'in jooy ak ab bant li shawqin ngir cofeel summa yawmul maylul afiyaai topp ñay abraade ay yamamaali. Yàlla dafa yonent bi gane yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne afalat suux na shamsu diini jant diine bi is maata ba yonent dee Taaha Taaha summa ammal wara topp mu daj bindee fa yëpp nag zalaamu dalaali réer ak réer aqbalat baadahu. Am na yu bëri ñu ci fala dawun lana wala alaamu shahbu shuhubu layaali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kii dafay def tawassul bàyyi ci yonent bi ak ci xasati yi ñi nga xam ne nag ay jagleem wa karrama wa sharrafa. Yàlla ma màggal Yàlla yonent bi, Yàlla ko Yàlla koweel, Yàlla ko Yàlla jox ndam. Ya Abal Qasim, yow yonent bi alkarima kay aji tedd, wa Ibrahim, Ibrahim ki nga xam ne Abdul Ilahi, Abdul Ilahi, yaa dal jamaali, yow borom leer, bikumu ci yéen, summa minkumu topp ci yéen, wa ilaykum jëm ci yéen, daawati ñaan sama, summa matlabi ak laaj sama, wa su'aali ak laaj itam bil batuuli ci Fatimatul Fudla, bil batuuli Fudla, Ruqiyatu, maa ngi jottali ko ci Ruqiyatu bintu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aydan maa ngi jottali ci Umu Kalsum Zeynab al-Mifdaali kay aji kawe wa Abil Sibtayni, maa ngi jottali ko ci ñaari maami ñaari sët yi al Ali al Aliyun wa bani ñoñam al aba ñooy borom malaan mi tund bi waraloon. Araada ilaahu Yàlla na mën a idhaaba rijsin yóbbu lu bon ankum ci yéen tibtum te saadatal tey ngeen di ay sang xubbukum mbëggeel seen xat bara gaar na kubuudi sama res wi Wa adna tamu màggatal jasadi, sama yaram, ahlal bayti, ñooñ néeg bi, ahla nawaali, ñooñ may ci zawjatikal ula xusna fadlan. Maa ngi jottali ko ci sa jabar yi nga xam ne am nañ am ngëneel. Laa yura, deefu gis, baadu, gannaaw loolu, fi jamii rijaali, ci góor yi. Ngëneel yi sa jabar yi am, góor ñëpp amuñ ko gannaaw loolu. Saabiqaatun, aji jiitu la ci ñoom. Xadijatu, Xadijatu, sabaqatu, da jiitu na leen. Jamii'an, ñoom boole seen, bi tilkal maali, ndax koy googu. Bil Xumayra, maa ngi jottali ko ci Aysatu mi dañ tuddee Xumayra. Yonent bi moo na wax ne julli leen seen suddi nag ci haadihi Xumayra. Taani isnayni, aji ñaar ñetteel, min atiqin, ci Abubakar Siddiq. Xad samat, kowe nañ, azza an rijaali, kowe nañ góor ña. Bil Xumayra ajmalul gaaniyaati, gën ji rafeti jigéen, afqahu ashaabi al muqaffa. Kooku la mooy Aysatu. Mu ne ko yaay jigéen ju gën a rafet, te yaay jigéen ji nga xam ne yaa gën a dégg diine ji, yaay ki nga xam ne dangaa sangoo, yaay ji nga xam ne borom yi mel yu rafet, zaatil xilaali, borom mel yu rafet nga. Bintil Faaruqi, maa ngi jottali ko ci doomi Faaruq. Xaasa, laq na, sanaan, ak tagg. Inda xaawi ikmaali, ñeel, laq na ak tagg inda xaawi ikmaali. Sey ka nga xam ne mooy ki laq dolleeku ak mat, wal ijlaali, ak màggal. Xafsatu fadli, Xafsatu doomi Sidna Umar ibn Xataab la woon. Zeynabun, Zeynabu ba tey, summa aydan, naka noonu Zeynabun, Zeynabu, Sawdatun, Sawda, fa kullun, mboole seen, awaalin, way koy la. Summa man qad sabat, nga xam ne tey na mu, Juwayriyatu, Juwayriyatun, Ramlatu, Ramlatun, Hindun, Hindu, Maymunatu, Maymunatu min Hilaali, ci Bani Hilaal. Bi haadihi nisaa'i, ci yile jigéen, azwaaji Taaha, ñuy jabari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ummahaati, di ay ndey sama. Loolu wane na ne moom mu ngi war sa téléphone gi mu ngi koy dëggal. Mu ne ko ndax ñii ñooy ay ndeyam, ku jabari Yonent bi dëgg sa ndey, kon kay yow sa ndey nga. Arju, danaa namm, i'tilaa alxaali, yëkkati ko sama mbir, wa bi siddiqi, ci Seydina Abubakar Siddiq, summa bil adli, topp aji maandu ja Omar ibn Xataab, bil munfiqi fillahi, ci aji joxe alalam ci Yàlla, summa baasil basali, ak koo xam ne dafa am kàttan, muy Seydina Ali, wa bi kulli ashaabi, mboolem sahaaba yi, turan, mboole seen, ani nii Yàlla nga may ma matlabi, summa suma càkkuteef, summa jaizi, topp sumay may, wa suaali, ak sumay laaj, fa ani nii Yàlla nga may ma diinan, diine, sadiidan, bu aji jub, wa shawqan, ak cofeel. Zaaliye za ziyaadin, dafay yokku, wa mulqatan, ak yóbbal, min xalaali, ci ay lu dagan. Wa ani Yàlla nga may ma, ya rabbi, min baxdi Taaha, ci bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba faydatan, beneen fayda, summa faydatan, beneen fayda, bi tawaali, ci ak toftale. Sayyiran nii, Yàlla nga mujjee ma, baynal quruuni, ci diggante maas yi, zuga an, may jant. Yàlla nga ma def may jant ci biir maas yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon, ak yi dund ak man, ak yi ñëw sama gannaaw. Mufradan, may kenn, laa shaklun, amul kenn koo xam ne niru na ko, wala shawali, Du jaar kenn koo xam ne jege na ko. Aafi Yàlla nga may, ya rabbi, ya rabbi, yow borom sama, kullu ahbabika al ardi, Yàlla nga may mboolem soppey jàm bii mun a an sakkuteef wa buxyatan ak sakkuteef ba tey fi i'tidaalin ci maandu. Alim Yàlla la yaqi wal al abd jàmbi rushdahu njubam fa huwa moom maa la jëng na minu ci moom an subli ahlil kamaali ci yoonu way jub ñi. Siyaaqi suma cofeel ilayhi jëm ci yow suma mamaali topp suma jëng lil hawa jëng ndax cofeel fa tanazaa ana inna irdaali axlaali nakaay samay gax man min zunubi ci ay bakkaar alal unqi ci baat bi fa inna infikaakaha dindil ma ko ak laa moo gën a mag lii ñeel ma. Yadal abdu ay yidil abda Yàlla nga dimbale jaam bi shaddidan Yàlla nga dëgëral adubayhi ñaari waggam fa ilayka ci moom ilayka ci yow iltaja ala wéeru ala la wéeru ala kulli xaalin ci bépp mbir. Kun nasiri Yàlla nga nekk sama dimbal wa kun xalili Yàlla nga nekk suma xarit wa awni Yàlla nga nekk suma dimbal ba tey fi jamiil axwaali ci mboolem mbir yi wal awjaali ak jàqare yi. Wa atamaltu suua man def naa lu bon ittikaalan ngir ma doyloo ala afwin ndax xam naa ne kuy jéggale ko not waaye nag loolu ma def noonu terewul man nag.
هنيئا لإبراهيم لا هلال هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى